Axlan wasaxlan nana lan la yéen a kaay yi xëye fekk leen ma ci tey mooy yéen a kaay moom mi xëy si concert casserole gi nga xam ne moom la Ousmane Sonko woote démb ba xolam sedd. Ubbil yéen a kaay bi. Yéen a kaay bi di ñu xamal nañu démb kay bu fekkoon ne Ousmane Sonko Bercy la woote, nee naa réussir na ko de. Aha, maa la ko wax, ma ne la kay démb si biir réew mi amul fenn foo xam ne si rek gaay yi yëngaluñ ko. Dakaaru jël jom moom yëngal nañ ko démb ba yëngu. Yéen a kaay bi biral daan na askan wi nekk ci biir réew mi, ma ne la démb kay ñii ngi yor seen kibéeru cin, ñii seeni bool, kenn ku nekk lépp loo xam ne si yaakaar nga ni mën naa def bruit rek démb yor nga ko. Ma ne la taximaan yi, borom moto yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk seen kër yi, amul kenn ku des, ñoom ñëpp a génnoon démb doon def bruit. Yéen a kaay bi biral daana manifestation bu bees tàq ngay am foofu de, ndax yow bii daanaka musuñu koo gis si biir réew mi, waaye démb am na de. Aha, maa la ko wax, askan wi kay ñëpp a ci gis seen bopp démb. Enquête yéen a kaay tëll daan na li amoon démb ci biir réew mi kay moo raw guerre. Aha, maa la ko wax, njiit réew mi Macky Sall mënul waat digganteem ak Yàlla am na déggul bruit bi nga xam ne moo am démb. Gaa yi bruit nañ fépp. Yéen a kaay bi biral daan na tëgg mi kay moom Ousmane Sonko moo ko sabab de, waaye tamit moo sa jiitu de. Démb daal ñaari kibéeru cinam la yor di rang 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 ju amul fenn. Aha, maa la ko wax, ma ne la waa réew mi tamit kenn ku nekk sa biir kër, sa buntu kër wala sa balcon wala sa kaw terrasse yaa nga fa di rang rang yi. Yéen a kaay bi di ñu xamal nañu waa Dakar yëngatu nañu, waa Matam yëngatu nañu, waa Kaolack yëngatu nañu, waa Fatick yëngatu nañu, waa Louga yëngatu nañu, waa Ziguinchor yëngatu nañu. Yéen a kaay bi na ma jërul lim, boo limee juum, nee ma Sénégal gépp yëngatu nañ démb. Ousmane Sonko nee na bu leen ko jàppee ay fo wala ay caaxaan de, lii lu ko gën a rëy amul, ndax lii dafay wan àdduna bi yépp na Macky Sall ci boppam soof nañu, neexatuñu, mënatul na bàyyi. Maanaam amul kenn koo xam ne si yëngal nga démb koo xam ne Macky Sall ngi sa biir xol. Ñu doon tëgg démb yépp li muy bëri bëri kenn bugg ci Macky Sall. Direct News yéen a kaay tëll daan na manifestation bu civilisé ngay am foofu kay, manifestation bu bees boo xam ne si amul kenn koo xam ne rek dina ci ñàkk bakkanam wala mu ciy jëlee ay gaañu-gaañu. Lacrymogène du tàkk, bal du tàkk. Ma ne la démb kay ñëpp a doon manifester te amul kenn koo xam ne si wax na ni lampoñal lañ ko ci manifestation boobu. Yéen a kaay bi biral daan na manifestation bu bees tàq kay ngay am foofu, ndax nag bii ñëpp a ci gis seen bopp de, moo xam mu nekk xale yi, mag ñi, góor ñi wala jigéen ñi, paa ak meer yi, ñoom ñëpp a génnoon doon bruit. Yéen a kaay bi biral daan na université bu Cheikh Anta Diop, ñooñu kenn du ñoom, démb dañ doon yëngal de, sabar bu tas moo ko raw démb, amul kenn koo xam ne si yaa ngi fa rek te yëngaloo démb. Waaye ci te kër góor gi ak Mermoz tamit noonu la mel, gars yi dañ doon yëngal fépp. Yéen a kaay bi biral daan na Ousmane Sonko ci boppam nee na nag askan wi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir réew mi di askanu Sénégal, ñoom ñëpp respecté démb sabar gi nga xam ne moo doon am ci biir réew mi, ndax nam ko bëggee woon noonu lañu ko defee. 24 heures yéen a kaay tëll daan na ambiance bu fatt taraj kay ngay am foofu, Ousmane Sonko moom moo ko jiite. Njiit réew mi Macky Sall nag bu jàppee ne lii ay caaxaan la, bay boo nga xam ne dugg na ci kàmb, ndax li message bu fort la boo xam ne si askanu Sénégal yëpp ñoo ko jox. 24 heures yéen kaay tëll daan na loo ci mënti dégg, Ousmane Sonko ci boppam moom fàtt na njiit réew mi Macky Sall, topp na ko dar ko ni dara man dara, ndax yow da ngay xool lu naqari Macky Sall rek ci loolee la Ousmane Sonko di xëy wala mu cay gont, bu jëful rek ma ngay wax. Démb nag moom tëgg la woote. Askanu Sénégal ñi déggal askanu Sénégal daanaka ñëpp ci fekk si Ousmane Sonko ci boppam ndigal la joxe woon, moo taxit de ñi ko gëm topp ko ñëpp a ko wuyu si. Critique yéen kaay tëll di ñu xamal nañu gaay yi démb tëgg nañ ay bool, tëgg nañ ay kubéeru cin, tëgg nañ ay kudd, mën na la luy def buri bu nekk rek tëgg nañ ko ci biir réew mi. Te njiit réew mi Macky Sall nag lii dina xam ne message la, te njiit réew mi Macky Sall nag démb war naa tiit de, war naa xam ne ñu doon tëgg ñëpp amul kenn ko ci bëgg. Leader yi Yewwi Askan Wi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ci manifestation yi nga xam ne moom la ñu génn démb lañ leen doon jéem a àtte de, waaye am na si ñoo xam ne dañuy desandi si kaso bi ba léegi. 27 juin bi nga xam ne moom la ñu dëgmal boobu lañ leen di àttewaat. Ma ne la Ousmane Sonko nag wax na ci lu leer, nee na gars yi moom dañ leen di bàyyi ñu daal di dem wéyali seeni campagne ci élection législative yi, buñ leen teewee ci kaso bi rek réew mi dina yëngoo. Khalifa Ababacar Sall ci biir yéen kaay bi nee na lii nag wàllum politique dong moom moo ko lal, moo tax ñu jàpp leen de, waaye nag Macky bu leen bàyyiwul dina jàkkaarloo ak ñun, te bu boobaa dina metti ci moom lool, ndax nee na mënul comprendre ay député yoo xam ne si dañ leen a tabb foofee sa biir Assemblée nationale nga jàpp leen muri woo leen seen balaanum kiiraay, loolee luy ndayam. Vox Populi yéen kaay tëll daan na démb méga concert bu rëy moo amoon ci biir réew mi, Ousmane Sonko moo ko woote ba pare moo sa jiitu. Njiit réew mi Macky Sall bu dee nit la rek te yor xelam war naa xam ne askanu Sénégal pare nañ ci moom. Yéen kaay bi biral nee na taximan Njaga Njaay, Tata, Super Jakarta, amul kenn koo xam ne te ñoom démb génnoo di manifester si mbedd yi ak say bool. Waa Benno Bokk Yaakaar yàq nañ lu mel na xamee ñi nga xam ne ñoo faree ci kujjeg politique gi, nee na bu fekkee ni seen yëfu xale yi moo leen di may ndam boye boo ñu xam ne jàpp nañ ci geenu golo. L'info yéen kaay tëll daan na loo ci mënti dégg, kujjeg politique gi ci boppam taluñu leen te diglu wuñ leen, ñoom daal saa su ne lu leen di déranger rek arrangé na leen. Ma ne la yow ak koo mën a doon foo mën a nekk ci biir réew mi rek dégg nga bruit bi. Hey mbay, ndekete yow Sénégalais respecté heure moom bokkul woon ci Waaye démb lay soog a xam ne Sénégalais respecté na heure. Kuñ fi joxati rendez-vous nga tardé rek, yaa ko tey, ndax démb moom tëggum sabar mi laata 20 heures laa la wax, ñëpp pare nañ taxaw seen buntu kër. 20 heures pile, gars yi ambiance lii comme guerre ba suba.